Bëggoon wàññi ko sax, waaye comme Habib la nga fi, naa ko bàyyi ba mu wax ma xool.
Aywa, bismillah, nañ ko may mu ñëw kon. Bismillah.
Sëñ Habib bismillah. Sax bi nag bu mënee gaaw de, man fi ne daanaka tubarkàlla de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar seen wàccuwaay. Waa daanaka li taxoon ma bëgg yéeg mooy dafa amoon benn contribution bu ndaw rek bu ma bëggoon def. Maanaam man damay faral di laaya biir sama mbokk salafiste yi, di leen wax naan leen bàyyi leen kilifa yi ngeen di def ay croix, bàyyi leen kilifa yi ngeen di wax yenn kàddu yi. Ma jàppoon ni nag comme Yàlla dafa ne idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ñëpp d'accord nañ ni daf kilifa croix que loolu maanaam jaaduwul. Bu fekkee am na ñoo xamante ni ay salafiste lañ, ñu daal di juum def ko, ñun suñu taxawaay mooy yedd leen ni leen li ngeen di def baaxul. Waaye jàpp naa ni yéen aussi seen wàll, même bu ngeen gisee ay salafiste di taf, maanaam di def loo xamante ni jaaduwul, mën ngeen leen ci bañ a fekk, parce que maanaam ñun suñu côté duñu dimbali, parce que toujours bu fekkee taf ngeen maam góor mi crois que am beneen salafiste tam bu tëb fële daal ni kon xaar ma taf sëñ Muntaxa taal ko, maanaam dafa mel ni benn safara boo xam day tàkk, ñu si sotti sotti sànni ay mat di ko xàmm, day gën a tàkk. Moo taxoon ma ni naa yëg nuqta boobu rek, daanaka moo tax ma ni naa yëg laay leen ko biir. Barakallahu fikum.
Jërëjëf, macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Dégg nañu wax bi. Sëñ Digal, xam naa daa am lu tax mu yëg. Sëñ Digal, bismillah, ñu may sëñ Digal.
Waa kay, kilifa gi, maa ngi lay siyaara ba sëñ Freeman, yal na la Yàlla sàmm. Sëñ Freeman.
Allahumma amiin, waaye te sàmm.
Man xaw ma noo duggee sama biir xel bi nii ba lëbëje ko nii, xaw ma nu mu demee noonu daal, waaye si la moom bu nekkul kilifa moom ñu xoolaat ko moom. Jërëjëf, yal na la Yàlla sàmm. Waaw, moom dafa ñëw di ñu nasixa moom Zarko mii nii. Maa ngi tuub nag, sëriñ Abdoulaye, maa ngi lay siyaaraat baax a baax. Sëñ Freeman, maa ngi sama kii bi dañ maa signalé ba mënumaa taf dara, xaaral ma wàccaat am lu mu la envoyé. Loolu démb ci guddi gi la ñoom lañ jël benn photo. Nee na moom dafa nee na daa am lu nga xam ne dafa ñëw que ne moom dafa dem wax ak booy. Booy nee nañ buñ tafati xawma buñ kuraaw ak xawma la nag la nag la. Lii ma lay wax ni démb ci guddi gi la. Te yaakaar naa buñ kiiwee dañoo fanaan xëy, te yaakaar naa live bi man bu may dallu.
Yónnee ma ko.
Waaw.
Maa ngi nii di la ko yónnee.
Léegi sëñ Freeman, en attendant sëñ Digal di ñëw, dafa amoon benn contribution bu doon ma bëggoon def.
Waaw, yónnee ma ko bu ko
Habiballah, maa ngi lay nuyu di la ziare, di rafetlu kàddu yi nga xam ne maanaam def nga ko mu ànd ak tey ak dal. Waaw, léegi bu fekkente ne wàllum maam góor gi, man maa defar affiche bi taf ko croix ko di tax maanaam dama jàpp ne benn yéenu salafis yi wala wahabis bokk yéena di jël suñuy kilifa di leen di croix. Ba ci démb rek am na si ñoo xam ne nekkoon nañ di croix bu mu jël ko en capture. Mën naa ko fi wane comme lu si mel nii nii. Waaw, démb laa ko jël en capture. Kan moo fi nekk? Ismaïla Diallo moo fi nekkoon, Diouf, Ubay, ah bëri na fi. Moom ñii ñëpp yaakaar naa ni lii ñuy def tamit bokkul. Waaw, moom baaxut. Beneen bi mën naa indi yeneen i capture yoo xamante ne bëri na, waaye nañu yem ci lii rek. Léegi man dama jàpp ne bu fekkente ni ñoom bëgguñu ñuy croix seeni ay kilifa, ñoom dañoo war a bàyyi di croix suñu ay kilifa. Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Léegi nag maam yii li mu wax nag dafa garaaw, moo tax ñu taf ko. Mais xam naa ni incha Allah bu kanamee nañ si ñëwaat. En attendant ma bàyyi Freeman, mais jox naa la sama justificatif li tax ma def kii bi. Bu dee dafa am loo xam ne dafa la naqari, maa ngi lay tuub bu baax a baax.
En fait li ma la ci bëggoon tàqiq mooy barki démb dama yëg ci benn live bu salafiste, ma ni leen ñuy wax waxtaan ci concept daj, ma ni leen daj kenn du ko def nit, bàyyi leen jël marto di ko tiimale ab sëriñ.
Bu la neexee nga ni da ngay dajji tasawuf.
Léegi sëñ Ablaye, yóbbaatal Freeman grand écran.
Waaw, bu la neexee nga ni ngeneen da ngeen di dajji tasawuf.
Léegi yéegalal yéeg.
Da ngeen di
Waaw, merci beaucoup. Léegi moom mi Habibala, lii démb ci guddi gi la, lii démb ci guddi gi la.
Waaw.
Man dama yaakaar ne balaa ngay ñëw di ñu jox benn leçon de morale, maa ngi tub, damay xewluwaale, moo tax benn leçon de morale pour man da nga ko war a njëkkee sa gaay, da nga ne looloo la tax a yéeg.
Ndigal, boo ma dégloo di nga comprendre.
Waaw, mais nan laa lay dégloo?
Dama Waa, déglu ma.
Man nan laa lay dégloo Yow? Pour man da nga doon yéeg pour yéen ñaar ngeen débat ci lu nga xam ne ñoom loolu lañ teg, bokkul si l'islam. Tasawuf du l'islam, l'islam du tasawuf. Pour man looloo la tax a yéeg de, mais dama la gis nga yéeg bëgg, parce que ñii dañoo yaru ba mu ëpp, duñ la tontu ñoom. Boo yéegee naan da ngay am benn leçon de morale boo ñuy jox, pour man loolu da nga ko war a njëkkee si ñi nga xam ne yow déjà de un da nga ne ñoom waxtaan nga ak ñoom boo mu deñ, te lii nii démb la, démb lañ ko capturé foofu noonu.
Ndigal, mën nga maa may benn une minute rek?
Bisimilah, kilifa gi.
Ok, maanaam damay joxe benn référence bu may joxe, maanaam benn field ci xam-xam bu may joxe, ñu li ñuy tuddee asimiyaayat. Si Ben Bachir, yaakaar naa xam nga simiyaayat yi. Yéen Maroc foofu bëgg nañ ko trop, asimiyaayat. Am na lu ñuy tuddee simiyaayatu suura. Photo day wax. Dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd ñu xoolandoo li nga xamante ne moom mooy photo bi ma nekk sama bi ma taf nii. Moo gën a grave fuuf bu ñu ko doon natt ci ay pourcentage que photo bi nga xam ne moom la Abdoulaye jël daal di koy croix. Fuuf fuuf nag laa la wax. Léegi ngeen jël photo bi fuuf, pourcentage bu ñu ko doon natt ci pourcentage, kii mën naa ne 1000% la di gën a grave que bii nga xamante ne moom la Abdoulaye taf.
Ñu
Kon léegi bu ñu doon xool erreur bi, ñoom def nañ 1000 erreur, ñun ñu def benn erreur. Léegi suñ benn erreur moom
Tey kii maanaam dëgg moom sax maanaam suñu fi waaye gis nga, xam nga fi ne dafa mel ni premier épisode la ak ba ci topp maa fi ne. Maam Ngor moom li mu saxal moom mooy tarixa du diine. Kon loo xam ne nag doonut maanaam ci yoonu Yàlla, kon ci yoonu seytaane la jëm. Léegi nag booy nag moom déggin boobu moom loolu maam Ngor wax moom lañ réalisé nii fi mu toll nii, mooy seytaane moom maanaam moo nekk seen kanam fi mu toll nii.
Jeex na, mi ngoog. Léegi maanaam
Kon nag yaakaar naa ne bu ko dee wax nii nga wax dëgg Yàlla, waaye fii moom
maanaam chaque photo dafa am loo xamante ne benn message boo xam ne moom lay véhiculer pour muy jàll. Léegi bu ñu xoolee kii, léegi xoole dañuy gis saytaane moom lañ jël def ko ci muy bu mag bi, mel ne moo leen jiite ñoom ñëpp. Léegi lu ñu xamoon que ni bu ñu fekkee si ne dañuy def comme photo kilifa, dañuy jël ki nga xam ne si ne mooy jiital kilifa yi, maanaam si waa magu kër gi, def ko mooy bu mag bi. Bu ko defee léegi xale kër gi wala njaboot gi nga xamante ne ñoo soqeekoo ci moom, ñu def ko ci suuf. Par exemple, jël leen photo Sëñ Alaaji Malick wala ngeen jël photo Sëñ Tuuba, da ngeen gis ne à chaque fois bu ñu koy teg dañuy gis jël benn, ñu jël Sëñ Tuuba ak Sëñ Ibra boole leen teg leen ñu doon mbooloo mi ci kaw, wala ñu jël Alaaji Malick, Sëñ Babacar teg leen ñu mbooloo mi ci kaw, ñeneen ñi ci def itam ñu teg leen ci suuf, nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ne ñooy rakk yi. Kon ñii dañuy liggéey ñi ci des. Léegi bu ñu jëlee photo bi, dañuy jël photo boo xam ne dañuy wax ne moom mooy seytaane, ñu daal di koy jël rëyal ko. Léegi ñu jël ay photo yoo xamante ne photo ay nit jëmm yu baax yu sell yoo xamante ne Yàlla ci Sénégal, Yàlla xéewalewul Sénégal ñu gën ñii, te ñii liñ defal lislaam itam, man de man laa wax, xawma ko ko defal lislaam. Léegi ñoom la ñu jël daal di leen di wàcc ci suuf teg leen ci. Ça veut dire que ne message bi ñuy véhiculer mooy que ne ñii ngeen xam ne ñoom ngeen di jël di leen sacraliser, di leen teg foo xamante ne maanaam fu kawe la, matewuñ ko. Ndax lan? Parce que ñoom ñëpp ay njabootuk seytaane lañ. Comme ba xam yéen a ngi jàng photo bi.
Loolu lañ bind Sax loolu lañ bind, ah, mi ngi noonu, dañaa def tasawuf si kaw.
Ah, Moom lañ bind.
Waaw, moom lañ def, dañaa def tasawuf yoonu seytaane.
Wallaay gisuma woon bind bi.
Mi ngi nii si suuf. Lan mooy tasawuf?
Sëñ Freeman.
Ñu def tasawuf yoonu seytaane. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jégalu de sama sëriñ yi, maa ngi jégalu si li ma leen
Sëñ Freeman, lii dafa métti ñëpp démb. Démb ba ci live Njaay ak lépp taf nañ ko fa. Dafa métti ñëpp ñëpp laa ñëpp ñëpp.
Léegi man li ma bëggoon wax sëñ Habiballah.
Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw torop ci ay booyu ndaw, ay xale yu ndaw di taxaw di def lii suñuy kilifa, suñuy kilifa diine.
Léegi léegi man dama jàpp ne sëñ Habiballah
Lii ba kañ? Lii ba kañ? Après benn Zarko ñëw taxaw fii di maam di ñëw naan day am leen lu muy wax ak ñoom.
Léegi
Moom ñun bu ñu kurwaay ay clé ke dafa taxaw tax fiir ñoon noonu la lañ ko ci waxatee yéen. Taxaw ne l'islam ne tasawuf bokkul ci l'islam, l'islam bokkul ci tasawuf. Am nañ droit gars yi kurwaa ko wax ak moom ne ko xamal ne ko carrément que ne da ngay duul. Am déet? Moom dafa taxaw ne bokkuñu ci l'islam. Kon ñun bu ñu bokkul ci l'islam, ñun bu ñu bokkul ci l'islam, kon moom ay waajuram bokkuñu ci l'islam, ndax ay waajuram nekkuñu ci lii mu nekk nii. Ba ci Abiba laa mii ne waajuram nekkul ci lii mu nekk nii. Bu ko waatee, bu génnee kaamil waat ko, wallahi lazim ma dagg sama kurus, ma xam ne man nekk ma Baay Faal.
Léegi seen digal
Bu ñu fontoo waay.
léegi Abiballah nañu wax ne sëñ Abiballah li nga wax am na solo, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla borom bi subhanahu wa taala bi mu koy ndigal, li mu ko njëkkoon a wax mooy que ne commencé wa andir ashirataka al aqrabin. Léegi bu fekkee ne da ngay def lu ñuy tuddee médiation, xaw ma médiation ngeen koy tuddee, xaw ma lu ñuy tuddee, da ngay dox yoonu jàmm. Dama jàpp ne sa njabootu bopp ngay njëkk a commencé, te doonut loo xam ne comme nii nga ñëw wax ko ci kaw, maanaam taxaw ci safu yankee wax ko ci kaw, boo demee sa njabootu bopp nag jëlanteeg ñoom ci suuf di waxanteeg ñoom. Déedéet, ni nga yéegee nii yéegee waatal ci sa njabootu bopp noonu itam nga defee ko noonu ba ñëpp xam ne def nga loolu. Tey bu ñu gisee safaan ba, boo defee loolu sa njabootu bopp ñëw def ñu ko itam, ñu gis safaan ba, dañuy xam ne yow sa jëmmi bopp, maanaam yow wàcc nga, def nga li la war, waaye ñoom ñoo deful leen war. Waaye ñun tey man awma lu may firndeel que ne dem nga ak ñoom wax ak ñoom, loolu man awma firnde jooja, ndax boo ko waxee ci suuf safewut ba ñu soxlaa da ngaa ñëw ci suñu live yi, te yaakaar naa peut-être mën nga bu fekkoon si ne rek comme ni ngay def ak ñee ngay def ak ñii. Waaw, ma ñëw, ma yeggale bi ma yeggale bi ngay ñëwee, yaakaar naa waroon ngaa mën a am numéro Sëñ Abdallah.
Man ci live
Boo amee numéro Sëñ Abdallah woo ko, daal di wax ak moom. Bu fekkee noonu nga defee, bu fekkee da ngaa yéegoon ca kaw itam, man awma preuve boobu noonu, mais am naa ku ma gis mu bind ne da koy wax na ko, kon naa jàpp ne wax nga ko. Waaye boo waxee ba noppi itam te amul wenn njariñ, daanaka wax ja sa njabootu bopp ci jëm boppam ñoom ñoo la kii. Man li ngay wax nii dama ciy ànd à 100%. Sëñ ndigale ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Damay faral di wax ne ñaare ñun buñ leen topp yéen ci seeni jëf, boobaa dañuy niroog yéen. Sëñ Tuubaa daf ñoo jàngaloon ci Nahjul Qadaa il Xaaj nañu: ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxab il arda fa tarda maa rabbi wa fi l mari la tasal wasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Boo gisee am mbooloo ñu bari di ànd, bala ngaa dugg ci menn mbooloo na nga xool bu baax ca mbooloo ma ngay dugg. Man bi ma ñëwee ci TikTok bi gis am na ay wahabis, am ay sufiyanke, damaa xool sufiyanke yi ñu doy ma, ma ànd ak ñoom, parce que seeni jikko laa bëgg a yor. Jikkoy sëñ Ben Bachir laa bëgg a yor, jikkoy sëñ Abdallah laa bëgg a yor, jikkoy sëñ Digal laa bëgg a yor, jikkoy sëñ Jaw laa bëgg a yor, jikkoy sëñ Markaz laa bëgg a yor, jikkoy ñeneen ñi nga xam ne ay sufiyanke la, ñooñ laa bëgg a yor. Gis naa ci ñoom respect, gis naa ci ñoom waggar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ñoom la ñuy tuumaal ne ñoom ñoo nekk ci biddaa, ma gis ne ñoom ñoo gën a jox cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ña leen di tuumaal ne ñoom dañoo nekk ci biddaa. Gis naa ne ñoom de boo waxee ci yonent bi loo xam ne jaaduwut, danañ ko mer ngeen xeetu mer goo xam ne gis ma ko ci keneen ku dul ñoom. Ma ne ñii kat wax dëgg fa Yàlla, donte ñoom la ñuy tuumaal, waaye man ñii li ñu nekk ñoom a doy. Boo lëggee yow ma xiyam fu ñu Yàlla yóbbu baax na, ma dugg ko ñoom ànd ak ñoom. Léegi nag yoon wa ñuy xeexee, kenn ku ci ne am nga saw yoon wala neex nga koy xeexee. Ñun dañoo taf daal def croix, ñoom ñu indi seytaane teg. Léegi ña def croix nañ def seen croix, léegi ñi def seen seytaane ñu indi seen seytaane, amul benn problème. Ñun de gis nañ ne lii stratégie la pour ñu kii, pour ñu xeex ci. Ñun suñu stratégie la rek, stratégie sëñ Abdallah la, stratégie sëñ Jaw la, peut-être stratégie ñeneen ñi nga xamante ni tam dañoo bëgg, dañuy xeex te bëgg a feeñal dëggu Yàlla gi nekk ca. Parce que bu fekkee dañuy comparer diggante Mame Ngor Ndiaye ak ñii nga xamante ne ñoom lañ taf ci photo bi, wax dëgg fa Yàlla Mame Ngor Ndiaye man bu génn, maanaam bu problème bii amul woon xaw ma ko. Te it yaakaar naa bari na ci nekk ci kaw wala ñu nekk ci suuf ñoo xam ne xamuñu woon kan mooy Mame Ngor Ndiaye. Bu problème bii amul woon duñ ko mën nañ ko bañ a xam. Mën naa koo gis nag vidéo bi, waaye xaw ma woon nu mu tudd. Ay vidéo mën naa ko gis, mais xaw ma woon nu mu tudd, xaw ma woon fu mu dëkk, xaw ma woon lu muy ci lu muy wax sax.
Sëñ Freeman.
Waaw.
Sëñ Freeman, léegi wax maam taf croix benn affaire ak.
Ak wax ne diw mi jàkkaarloog man sama kilifa ndigal, nga ne sa kilifa day fen, lan moo ko gën a ñaaw?
Aywa, sëñ Ben Bachir, bismillah.
Ñu bu ñu fontoo.
Léegi man Cheikh Abdallah, man dama am question boobu moo bëgg laaj. Question bi nag xëy na man xam nga moo ko laajee ñee moom, man dañu ma tontu ndax ñee moom, ndax ñii taf lii, maanaam ñi ma gis ci kaw live bi nii, gisuma ci kenn koo xam ne yow gis bopp sax da nga ko naw ci wàllu xam-xam la ko daggee ci kaw ba ci suuf nag. Xëy xam nga ne ñi moom réew képp lañ def dëgg Yàlla moom, ndax amu ci kenn ko xam sax maanaam baatu daaw li muy tekk sax kenn xamu ko ci. Léegi nag yow ñi nga xam ne bara ko xamoo ci ñoom wala bëgg laaj.
Borom xam-xam yi incha allah, jërëjëf.
Waaw, léegi Cheikh Abdallah, léegi mi nga xam ne bara ko xamoo ci seen biir wala bëgg laaj ndax daawa, ndax lii la, lii nii mooy daawa ci boppam, maanaam lii ndax nit ki boo koy daawa, ndax même bu doon dëgg, bu doon ñun dañoo réer yëpp comme ni nga waxee yéen nekk bi daal yëpp, ndax boo yoon daawa fii nga war a jaar. Léegi man loolu maanaam sama question la.
Waaw, d'accord, barakallah fiik. Man bi ma ñëwee ci TikTok bi damaa gis ni dafa am ñoo xamante ni dañoo askanale seen bopp ahlu sunna, ni ñoom ay salafiste lañ, waaye manhaj daawa bi nga xamante ni dañ ko yor jotewul dara ak manhaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu constat la bu ma defoon. Ñaareel bi mooy am na ci sufiyanke itam ñoo xamante ni ni ñuy tontoo jotewul dara ak xam-xam, jotewul dara ak teggin. Maanaam yow lii nga laajte danga koy fekk ci ñaari wàll yépp, bu parloo amul. Maanaam duma raxas deru salafiste yi ba ni ñoom macha allah, maanaam zéro faute. Duma ko waxe la tam sufiyanke yi, ndax da ngay yéeg ci ay live sufiyanke, maanaam la cay nekk ci saaga ak la cay nekk ci wax loo xamante ni tegewul ci xam-xam te mar day taali. Kon man nasiha bi may def nii nasiha am la boo xamante ni képp koo xamante ni moo xam salafiste nga, moo xam sufiyanke nga, foo mënti féete, woote ci yoonu Yàlla xam-xam la ak teggin, amu ci xaaj ak seen.
Cheikh Abdallah, bu dee yaa ma dégg, Cheikh Abdallah. Cheikh Abdallah, yaa ma dégg? Waa koy xam nga fi ne li nga njëkk tontu moom leer na, waaye tontu mujj yi moom yaakaar naa liiru, ndax xam tax liiru, xam nga ñoom ñoo saxal ne ñun dañoo nekk ci bidaa, kon ñun lañu war a gindi. Xam nga ki ñu war a gindi nag moom bu def lu jaarut, loolu xel nangu na ko ci yéen. Maanaam ki nga xam ne maa fi dafa riir, bi def jëfi riir, kooku moom xel nangu na ko ci yéen. Waaye ki nga xam ne moom daa gëm ni moom ci lim nekk fi ne mooy sunna, moo war a wane yoon wi mu war a jaar, kooku moom forcément la ci moom mu tegu ci yoonu baax. Bu dee nag ñun ñi nga xam ne ci ñi nga xam ne ci biir Sofiyanke yi li ngeen defe yéen, maanaam di woo nit wala boog di leeral fi ñu ngi koy def, maanaam da nga cee gis kenn ku def lool. Maanaam ñi nga xam ci Sofiyanke yi ñoom seen xeex jëmale ko ci wàllu ay texte ak yu mel noonu, da nga cee gis kenn kuy doxe nii. Ñi ngeen di wax ni yéen maanaam dañuy daaw yéen.
Waaw, man Yàlla xam na ne
Xaaral ma wax rek, xaaral ma wax la, xam nga maanaam li ma bëgg leen di gàtt rek mooy ñii daawa ci yéen ñoo wër daawa ci bopp. Maanaam ñii daawa ci yéen ñoom dañoo waroon a wax ni ñun dañuy taxaw ngir saaganteeg gaa yi kese mu jeex, ñu xam ne kon lii ab saagante waaye doonatul benn daawa moom. Ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sofiyanke yi di leeral ay texte, gis ngeen maanaam ni ñu doxee. Suñ fermé doo ko fekk muy taxaw di saaga kenn wala muy wax kenn wala muy taf kenn, maanaam deexlu ñaaw. Cheikh Baye Niass noonu, Cheikh Xarim Ndiaye noonu, Cheikh Khalil Rahman noonu. Waaye yéen na ngeen di wooye borom ñi nga xam ne mooy ñii fi ne, ñii ci live bi, ñii suñu fermé taf ñëpp, ñoom gëm nañ ni daawa lañ def ñoom, te ñu ngi nii gis ngeen fi ne ñoom naan nañ nii ci suuf. Xam nga kon moo lay xam ne kon yéen li ngeen war a liggéeyante mooy daawa bi moo baaxut, ni ngeen daawa moo baaxut ci boppam. Te sax bu ngeen daawa ku ngeen daawa sax ndëgg Yàlla jullit buy wax, buy jullit di war bu def lépp di na saka dem Makka, kooku ngeen woo ci yoonu Yàlla ku tudd barcere.
Waaw, siñ benn yokk si sànq bàyyiloo yéeg na fi di ma saaga itam. Waaw, mu ne
Man kay Cheikh Abdallah da waaye man xam nga Cheikh Abdallah mi moom dëgg Yàlla moom borom xam la te ku jàmbaar la. Dama bëgg maanaam li yow maanaam yëf yi dafa am loo xam ne moo ñu boole. Da ngay dem ba ci ñoom nga wax leen ni yéen bala man jël naa sax ay tafan yi comme ay tafak yooyu moom fi ne maanaam beneen côté la, waaye ñi war a wax ci ñoom dinañ génn wax kay. Yow mi nga xam ne nga ci xam-xam te ngay woote waa léegi yow waa kay.
Waaw.
Waa, xam nga sëñ, xam nga Ben Bachir, moo tax ma ni la man nangul naa la ni am na ñoo xamante ni ci ahlu sunna am nañ juumte bu rëy boo xam nekk nañ ci mbiru daawa démb rek ci live pour répondre un peu à Freeman. Am na koo xamante ni nekk na ci kaw live wax tudd benn tur kilifa ni day fen. Ba ma jëlee kàddu, lu ma njëkk wax, ma ne ko jaaduwul nga tudd turu kilifa bi di ci teg baatu day fen. Jaaduwul nga leen di considérer comme ay yéeféer. Jaaduwul sax yow ngay def takfirul muayyan. La nga sañ rek mooy waxtaan ci xam-xam. Lii kat bidaa la, lii mooy dalil bi, lii kat bokkaale, lii mooy dalil bi. Nga nasiixa laaye biir pour nit ki moytandiku ko. Mais dafa am loo xamante ni benn jour dama ci waxtaan ak Ibra Faati. Man ko Ibra Faati, man d'accord naa ni ñi wax yenn kàddu yi sëriñ si jaaduwul, man d'accord naa si. Mais yow munooy tontu ba pare naan ay di tudd albani, naan ay albani cus mu may reetaan. Man ko xam nga lu tax? Parce que loolu dafa mel ni tey dañoo gis benn problème boo xamante ni dañuy ñëw pour régler ko, parce que dañoo bëgg rek bépp waxtaan boo xamante ni wala niqaash wala jidaal, lépp loo xamante ni dox na si diggante salafiste yi ak sufiyanke yi, mu nekk ci xam-xam ak teggin. Xam nga lu tax? Dama ko jox benn exemple. Man damay suivre des chrétien. Am na benn chrétien bu ñu tuddee DDR, xaw ma ñu bëri xam nañ ko, astafurlah, jullit la DDR, mais dafa maîtriser Bible, di def ay débat ak ay chrétien. Wallahi alazim, ñoom xam nga jullit yi ak chrétien yi seen pas-pas dañoo safaanoo complètement, ndax kii danaan Yàlla am na doom, kii naan Yàlla amul doom, kii et cetera. Donc ñoom ñaar mel ni Yàlla ak Yàlla. Mais duñu débat mukk ba saaga am ci. Wallahi azim, boo duggee ci commentaire yi, jullit yi duñ saaga chrétien yi, chrétien yi duñ saaga jullit yi. Donc ça veut dire que ñi nga xamante ni seen débat toll na foo xamante ni ku nekk da nga joxor bi sa morom ni ko yow da ngaa réer, si yoonu safara nga nekk, teewul ñoom ñaar des nañ di wax waxtaanee loo xamante ni teggin la. Donc bu fekkee ni tey de part et d'autre mënuñu respecter, ma gis ni problème bi du mën a régler. Man jàpp naa ni lu tax chrétiens yi ak jullit yi mooy les débats entre musulmans et chrétiens foofu ñu toll, nga xamante ni ñu ngi débat ci xam-xam ak teggin. Lan moo tax diggante sufiyanke yi ak salafiste yi loolu mënuñu ko am? Te yéen ñi nga xamante ni yéenay boroom xam-xam yi, maanaam yéenay boroom xam-xam sufiyanke yi, yéen aussi dafa am du ngeen ci war waslu àq, ngeen war a wax seen partisans yi ñee bu ngeen leen gisee ñu def lee loolu jaaduwul, da ngeen leen ci war a laaye biir, waaye waru leen ci fekk. Man tamit sama liggéey, sama wàll mooy képp ku ma gis moo xam te ni def na lu jaaduwul, ndax Yàlla lu mu wax watawaasaw bil xaq la wax, ñoo xam dañuy dénkante dëgg. C'est pas parce que man salafiste laa, bu ma gisee salafiste boo xamante ni daa def lu jaaduwul, ma faral ma bàyyi ko mu def.
Man Dama bëggoon rek am lu ma si wax quoi, vite fait.
Léegi benn bala ngaa ñëw suñu markaz, benn 30 secondes rek, maanaam dafa wax lu am solo, débat ci yar ak teggin. Yaakaar naa ñun sëñ Ousmane mii nii sëñ Ousmane Fall mii seede laa ci doon na ci jéem, waaye ba mu demee ci seen mbokk yi itam ñoo ko njëkk a wax ne ko yaa ngi jéem lu mënta nekk, yaa ngi jéem lu mënta nekk. Loolu muy benn. Ñaareel bi itam mu maanaam mu ne damay dem ak man nga saaga ma, yow saaga ma ci loo xamante ne man moo gën a fort ci man, wala bokk na ci li gën a fort ci man, ba noppi bëgg man ma débattre ak yow ci respect. Man mënta ne. Man li taxoon ma arrêté débattre ak bépp wahabis mooy lu demee noonu, parce que bu fekkee ne dëgg moo la ñor, xoolee ci ma Sàmba, xoolee ci ma dem, xoolee ci parparloo, xoolee ci fii laa far, waaye dëgg rek la ñor. Ñu maanaam buñ la génneel, buñ la joxoon lenn lu la mën a convaincre, war nga koo jël, te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax nga xam ne wax dëgg fa Yàlla kii ma wax nii wax na ma dëgg. Waaye koo xam ne tey boo ko joxoon toni preuve, comme ni sëñ Bachir di def, toni preuve bu la ko joxoon itam, maanaam préau pour bàyyi la nga nekk, ñëw fekk si ko ci la mu nekk, wala nga wane sax ne moom am na dëgg tey, wax dëgg fa Yàlla boobaa dama naan dëgg ñoratuñu, waaye la ne dañu ñor. Sëñ Ousmane nag moo gën a placé wu pour mën a expliquer lii ma doon wax sànq, mais avant boobu yaakaar naa sëñ
Sëñ Ousmane Fall, sa micro, sëñ Ousmane Fall, sa micro.
Sëñ Markaz ak sëñ Bana, léegi nañ may sëñ Markaz mu ñëw, après ñu jox sëñ Bana Café. Bana Café moom xam naa war nga maa xelle.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp. Waaw, man dama bëgg a laaj rek sëñ Habib mi, damay laajte sëñ Habib, Kan mooy ñëw fekk rek benn xeet, maanaam benn groupe bu nit, nga ñëw bàyyi woo ci kenn, ngay leen yéen da ngeen nekk ñi ci bidaa la, bidaa bii nii ci sànkute la leen di yóbbu, ci sànkute yi nii safara la leen di yóbbu, yéen nekkoo leen ci diine. Loolu kàddu googu fan la jibee, fan la commencé d'abord? Kan moo takfiir kan? Parce que dama dégg ci say biir wax nga ni takfiir bi benn côté la jóge, benn xeet moom mooy takfiir beneen groupe. Mais su fekkee que ni da nga ne dañuy takfiirante, loolu malhonnêteté la, loolu du honnêteté, parce que mutasawifuun yi takfiiruñ kenn, dañaa ñëw takfiir leen. Te nag Yàlla moom, alquran moom nee na wax bu ñaaw, wax bu ñaaw mooy fayam, n'est-ce pas? Léegi man dama bëgg yow nga firndeel yow fan la ñooñu jógee fee rek ñëw dal ci ahlu sunna wal duma sax wax ahlu sunna wal jamaa, wahabiyu ni fan la leen mutasawifun yi jóge fee rek ñëw di leen takfiir. Loolu laa bëgg nga leeral ñu ko fii nii, parce que soo waxee loolu da ngay lëndëmal xelu ñi ci kaw, ñi ci suuf.
Waaw, d'accord. Xam nga bon, tontu loo xamante ni waxoo ko ñu askanale ko dafa jafe. Man dama tàmbali ci exemple chrétien yi ak jullit yi. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk da ngaa joxor bi sa moroom ni ko yow si yoonu réer nga nekk. Ñoom ay pas-pas yu safaanoo, teewul ñi ngay waxtaan ci xam-xam ak teggin. Man loolu laa wax, mais waxuma ni sufiyanke yi dañuy joxalante seen biir di takfiirante seen biir, loolu waxuma ko. Mais man li ma bëgg a wax.
Da nga ne Sufiyanke yi ak yéen wahabi yu ni ngeen ne dañuy takfiirante ñun suñu biir.
Non, man waxuma Takfiirante.
ñun ak yéen.
Xam nga man.
Sëñ bi, dama laa déglu bu baax de, sànq ba tey maa ngi lay déglu ngay wax.
déjà
Beneen bi si topp sax balaa may kii quoi, sànq ci bi ngay commencé di wax da nga yëkkati ay kàddu, nga ni mën nañ dajj ñoom, maanaam mën nañ dajji, mais mën nañ dajji tasawuf bi maana, mais bu ñu taf sëriñ waa tasawuf yi. Est-ce que yow yaa ngi utiliser sa intelligence sooy wax ak ñun? Maanaam ñoom mën nañ dajji, mën nañu takfiir, mën nañu wax yéen li ngeen nekk.
Dajji ak takfiir.
Xaaral, xaaral sëñ bi, xaaral, xaaral, tànk ba tey dama lay déglu. Da maanaam ñoom mën nañu takfiir, mën nañu génnee ci diine, mën nañu wax que ni yéen ci dalaal ngeen nekk. Ñoom mën nañu ko wax, mais bu ñu taf suñuy sëriñ. Tu te rends compte? Yaa ngi xalaat li ngay wax, fakir.
Nga man déglu ma, man nga taf sëriñ di wax ci moom, man waxuma loolu, man loolu waxuma ko. Man nga jël taf sëriñ croix ka laa wax. Xam nga tey mën nga ñëw nga ni ci Sëriñ Touba laay waxtaane.
Ah ok.
Wala non, dama lay expliquer. Man dama lay wax, xam nga il faut que déglu ma. Man tey taf sëriñ rek loolu dara nekk si ñëw rek def sëriñ bi taf ko, mais problème bi boo ko tafee da munoo ko taf ba pare jël benn marteau tiimale ko. Man loolu je ne suis pas d'accord. Munoo ko taf ba pare nga croix ka, loolu je suis pas d'accord. Mais man su ma ñëwee gis ku taf Serigne Touba, taf ko, taf nii ba pare di ci wax, damay xool moom li muy wax nan la ciy waxee. Est-ce que da ciy waxee xam-xam ak teggin, wala daf ciy waxee ñàkk xam ak yaradiku? Mais man taf sëriñ loolu mosuma ñëw, du ma ñëw par exemple ni leen lan moo tax ngeen taf maam góor. Mais par contre boo tafee maam góor nga def ci croix, am na keneen koo xamante ni dafa jël photo dajjal def ko, mu taf ci, mu def à côté ni kii moom mooy dajjal, di def allusion ni kii benn bëtam dafa pat. Maanaam gis nga boo buggee xam nga yow tey jii boo romboon gis ñu taf Serigne Touba, bu fekkee yow murit nga, même bu fekkee kooku gëmul Serigne Touba, ab salafiste la, mu ñëw mu ni d'accordul ci Serigne Touba li muy wax, Serigne Touba fii kap ab juumte la masalan, kooku wuute na ak ki nga xamante ni dafa taf Serigne Touba ba pare croix ko, jël marteau teg ko ci kawam di saaga Serigne Touba. Ñaar ñi dafa différent. Donc man par exemple nekk naa ci live salafiste, ñu def ma modérateur, am ku saaga benn sëriñ, soit Serigne Touba wala Cheikhu Tidiane, te kooku ka saaga moom ab salafiste la, man ma muté ko ni képp ku fi saaga Serigne Touba wala Cheikhu Tidiane.
Sëñ bi, man li ma la laaj man ba léegi comme yow tontu ma si de, parce que yaa ngi tourné depuis tout à l'heure.
may ma daaneel, may ma daaneel.
Parce que yaa ngi tourné depuis sànq. Li ma la wax dafa leer de, li ma la wax ci pas-pas laa la wax, waxuma la taf.
Markaas, xaaral, xoolal, bu leen ko def ay question réponse. Daa ñëw wax li mu gis ne moo jaadu ak li mu gis ne moo jaaduwul, waaye dañ ne jaay laalo fa njëg la njore. Saa yoo xëyee yaa ngi gis Alpha ba ki contingent wam ki taf ay photo mbind ay photo Serigne Touba. Yow bërki démb yaa ngi woon ci live rescapé Ricles ak Gojo Ricles ak Baylo ak yeneen gars yi. Dañuy wax benn par benn. Man nag lu may wax preuve laay wax. Yow Habibullah mii wàcce fi sa saar bii ci suba teel bii, yow yaa fi bind écriture, bind tuddee maam Seybe Ibrahima Fall Ibra Kandji, waaw wala déet? Man lu may wax nag damay taf preuve, lu may wax rek preuve laay teg. Yow yaa ko tuddee noonu. Waaw, xaaral, xaaral, xaaral rek, même rek. Yow yaa ko tuddee noonu muy benn. Léegi yow moomu jël Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall, nga ne même bu dee benn nit gëm na ko, jox na ko cër, yow nga tuddee ko Ibrahima Kanja muy benn. Léegi yow nga yor say leçon de morale, di lu ma nekk ba mu pare, nga yor say leçon de morale fi nga ko waroon na njëkk a commencé. Man Habibullah, ci yow laa njëkk a déggee, yow ak Abdou Khadre ngeen war a débat, ngeen ne ko kaay ma génne la xaw ma.
Sama mbokk bi, asalaamaaleykum mbokk.
Hamza, Hamza.
Hamza, Hamza, da ngay dégg sa micro, defal naa
téye micro. Yow laa njëkk déggee nga bëgg a débat ak Abdou Khadre, ngeen ne ko man taalibe Ibnu Taymiya laa, kaay ma génne la say fennu sëriñ. Ci yow laa ko njëkk déggee muy benn. Man lu may wax nag, man maa dàq enregistré ko.
Loolu génneel enregistrement bi.
Sëñ bi, xaaral, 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 sëñ Habibullah, yow dañ lay wax quoi man.
Benn par benn rek laa lay wax. Habibullah, heure boo yeewoo suba teel, heure boo yeewoo suba teel, yaa ngi gis live Ricles bi.
Wala bàyyi ko ak baatu dëgg.
Ricles bi ñu génne, xam nga yan fan nañ ci jublu? Nee nañ xaw ma am na, nee na jamono colon yi, nee nañ jamono colon yi, yaa ngi dégg, jamono colon yi, colon yi dañoo demoon benn kër, xaw ma kër ban sëriñ murit, fekk fa ay Ricles, moo tax ñu tuddee seen bopp Ricles. Yaa ngi woon ci kaw live bi, yow yaa ngi woon ci kaw live bi.
Mu ngi nii
sax. La dégg, xaaral rek. Yow kañ nga gëj a ñëw ci live Sofiane? Xam nga depuis kañ? Ñii naan la descendre s'il vous plaît, ñëpp xam nañ li may wax. Ñii naan la descendre s'il vous plaît. Daa déglu ma rek, xaaral rek, xaaral rek, nank rek. Man xool gaaw ma wax yenn, man du ma jiñ doomu aadama loo defut. Man dama leen di topp kenn par kenn, kenn par kenn laa leen di topp. Da nga naan ñëw ci live Sofiane yi chaque jour, Cheikh Habibullah, Ben Bachir rek ñu ne nga naan ñëw ci live yi. Lu tax nga bàyyi ko? Lan moo tax nga bàyyi ko? Déglu ma rek, lan moo tax nga bàyyi ko? Yow sax saa yoo xëyee, Moussa Camara, Moussa Camara saaga na fi yonent bi. Ngeen xëy yéen ñëpp yéeg ci kaw live am, bañ tafee fii vidéo bi, fu Sofiane tafee vidéo Moussa Camara muy saaga yonent bi, ci ngeen bàyyee live am, yéegatu leen fa. Jël ngeen fi bu jël fi ay kémit, ay ñoom élage, waaye jikko borom pax ana mu delluwaat na ci kémit ya. Yéen boo leen di joxe leçon de morale, man tey Ben Bachir mii wala sëñ Abdoulaye ñëw bu mii bu ñëw na ma baat dëgg, ma ne ko naa mun a ma ah saaga yeeg wax yu ñaaw yi da bàyyi leen ko. Dama naan ah kii war na ma kaa wax, ndax ñun ay mbokkum Sofiane nañ ko wax. Yow boo amee benn mot boo ñuy wax, da ngay dem ci sa ci boo yee traité fi bay la lu góor jigéen, wax fi ay jigéen seen lomotif, wax fi leneen ak yeneen, mosoo cee yëy, mosoo cee yàbbi. Audio alpha yi ba mu fii ne yaa ngi woon fii ci wax ji, mosoo cee yëy, mosoo cee yàbbi. Gisoon nañ fi Kamunde muy jaay maanaam écarté, nu mu mujjee daw fëq, jékki-jékki fi ñëwatoo fi, dafa too fi dara, kenn dóoru la fi, kenn rey la fi sa doom, dox ñëwatoo fi. Dégg yi ngay dëgg, soo amee leçon de morale booy joxe, dama nga xool ko jox ko waa zone yee di xëy di taf, di xëy di weer ay doomu aadama, di xëy di rayante, di xëy di jiiñ ay doomu aadama lu dul dëgg, naan ay di wax ay wax yu ñaaw, defoo ko. Baylo la, c'est le seul Baylo, c'est le seul bu koy def ci kaw TikTok, di gis ay mbir, di ko def ay vidéo, ba ci doomu Ismaïla Babacar mi di def ay vidéo di wane ne nii ak nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Kay da ngay njëkkee ci say mbokk, ngay dem ne leen kat yéen ñii nii ngeen di def nii du wax wàllu axlu sunna wal jamaat. Yéen bàyyi leen di woote seen bopp axlu sunna. Sëñ bi, ku gëm Yàlla du fen, ku gëm Yàlla du wax lu dul dëgg. Wax dëgg dafa baax.
Du sos tamit. Baat dëgg, yokkal ma ci, du sos tamit, maa ngi tuub.
Waa, du sos. Atte dëgg dafa baax. Doomu adama lu mu metti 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 ne la dëgg ñor.
Yéen ñëpp ku ci nekk sa ndey ak ngi ci tarixa, sa baay ngi ci tarixa, muy dund wala mu wute, te mosoo la leen yéefarloo. Yow maa la dégg sama nopp, benn pion ñëw ne la léegi sama yaay daf maa jàngal, sama yaay daf maa ñaan paasu gàmmu. Li may wax même pas une semaine, paasu gàmmu, ndax mën naa ko gàntal wala bu ma ko, wala mën naa ko jox wala nii wala naa. Waaw, léegi yéen da ngeen fàtte, xanaa du yéen fi doon wax bu la sa yaay, say papa buy naan sàngara sax, bu la yónnee da ngaa war a dem.
Ah bon?
Sàngara. Waa déglu, déglu ma li may wax kay, dama ne man maa la dégg. Bu fekkee li may wax amul, Yàlla bu ma jàng bi mu mag, Yàlla res yombal xiyam. Maa la dégg yow sa bopp nga ne ko ah sa waajur la.
Sëñ Ablaye Mbaye s'il
Sa waajur la, sa waajur la. Li muy def yi dafa xaraam, li muy def yi dafa xaraam. Léegi nag lii waxu Yàlla la, lii waxu lii kii la, waaye sa waajur moom jéem a naxtaan ak moom. Man maa la dégg nga ne ko nay naxtaan ak moom ca waajur booy bi laa la wax ne yaayam da ko ñaan paasu màggal, paasu gàmmu.
Ablaye demande na pause, demande na pause quoi.
Ne ko da ko ñaan paasu gàmmu. Yow sa bopp nga ne ko ah affaire da ngay def nànk parce que sa waajur la, naxante la moom ak nànk, ne ko kat jéem ko utal gànt, nga ne ko kat waaye boo ko waxee nii wala nii wala nga ne ko yaay maa ngi lay may de, waaye ci lii nga jëm baaxul. Man maa la dégg. Léegi dama ne la lii ma la wax nii ne yaa ko wax booy bi, yaa ko wax wala waxoo ko?
Léegi Sëñ Bana, dama bëggoon a rajouter, ma ni sànq yaa ngi doon wax waxu Baylo.
Balaa maa teg.
Man Baylo mënuma ko respecter parce que sànq fii la yéeg sama live, mu ni doxaan sama yaay xawma lan lan, muy wax bu ñàkk teggin, te dama yaakaar ni ahlu sunna du saaga, du wax waxu ñàkk teggin. Man Baylo du ma ko respecté suba, du ma ko respecté ginnaaw suba.
Sëñ Ablaye, ba bëggee dégg.
Non, mais Bana xam
lii yëpp a ñàkk dañ koy nëbb.
Non, may mu tuuti, loolu dinaa ko dagg, tasaare ko si TikTok bi. Loolu duy waxu kilifa. Man nag man maa ko wax, Baylo ki day se faire foutre, sama yaay du moroomam. Bu fekkente ni moom dafa am ay jigéen yu muy doxaan si biir TikTok bi, moom la, waaye bu mu si mës a dugal sama waxu yaay. Loolu foofu laay yem ak moom avant que may am problème ak moom.
Yow Habibullah, yow cité nañ la fi ci affaire yow. Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Non, pas yow nga def ko de. Déglu baax li may wax. Dama ne cité nañ la ci, boo dégg ma la cité nañ la ci, li may wax day leer. Yaxya Chinoir Cildi moo ne bu du woon yow Habibullah, yow mi ko ñaan, yow Amina say taat ñi ci biti. Cildi moo wax loolu. Habibullah mu ne Amina am nga sens, Habibullah moo ma ñaan, waaye bu du woon loolu say taat ngi ci biti. Mu ne yow yaa ko ñaan ne ko nu jigéen la, nu ko suturaal rek, ne ko jigéen la. Waaw, xalaat noonu man pare naa, ne ko jigéen la, ne ko suturaal. Léegi yow mi nga xam ne ustaas nga, góor di woote wa axlu sunna, jigéen di woote wa axlu sunna, mu jël Ana Njaayam numéro 8 ak fi ni mu làqoo ak ni mu seeree ak ni mu amee valeur, jël ko yónnee ko ab góor di woote wa axlu sunna wal jamaa. Léegi loolu ban axlu la? Yéen boo amee ay maanaam benn leçon de morale boo ñu xamante kañ la doon neex. Tey man ma taxaw ci kaw live, gis Habib laa yéeg ci kaw live booy yi, man waxuma ñëpp de, yenn booy yi réew yi ne leen hé yéen lii ngeen di def du lii du dax wax, lii reewande la, lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ñëpp di dégg. Suba nga ñëw gis ma man may live wala Njaay di live wala Akhir Zaman di live wala keneen di live, nga ñëw ne yéen kat ah li ma xool sama mbokk yi laa leen wax, lii ngeen def nii du dëgg du yoon. Mu ngeen wax li leen naqari, ñuy wax ñee naqari. Gis nga dëkk maanaam sa maanaam tooñ fayu dëkk la woon ba fa tooñ dukkee la ko rajaxe. Booy ñëw fi njëkk a ñëw ci TikTok di saaga Cheikhul Khadim, di saaga Mame Baye Niass, di saaga Cheikh Tidiane, di saaga ku ne. Ñun ñu amoon ay ustaas yoo xam ne wax ñu ne non garaawul garaawul garaaw, non non garaaw, bàyyi leen rek, bàyyi leen rek, Yàlla dee leen yar, sëñ bi dee leen yar. Man leen déedéet, tooñ fu mu am fayu du fa jóg. Ñun ñu ñëw ak suñuy baax baax ñëw teg poobar leen ba ñu saf sàpp, ñu commencé riigu. Léegi ngeen bëgg fi ñëw fii naan ñu ay croix, ay kii, ay paa bi ngeen di wooyee dajaal ak kii. Man paa bi duma ko wooyee dajaal, xam nga du man mosumaa gis dajaal, xaw ma nu dajaal mel, mais góor gi ab naafeq la. Yéen seen ñaata nit ñoo nañ imaam nañ jàpp tëj ci kaso bi ba fi Abdallah Dieng sàccee 127 millions yi, ma génnee chèque bi teg ko fii, kenn ci yéen moo ci yéeg yéey ci wala mu yàbb ci? Kan ci yéen moo ci yéey wala mu yàbb ci? Man li ma lay sama dernier mot mooy comme yow oustaz nga bàyyiloo Telegram la nekkoon, bàyyi na Telegram ba depuis le 16 juin ba tey kenn def fa dars.
Dama nga jëlaat place u Baylo wala nga jël place u ki Alpha ba ko moom dàq nañ ko bu yàgg, nga ñëw jël Telegram bi. Baylo mi ngi yemoon ci jàngal booy yi faratay njàpp. Ñëwal nga jël ko nga jàngal booy yi seen farata, ndax saa yu ñëwee suñuy laaj seen farata rek lañ leen di laaj, te ba tey kenn xamu ci dara. Asalaamaaleykum, ñu yendoog jàmm. Waaw kay, boo amee la nag waxal, maa lay déglu, loolu bëgg bu ne ma tegal incha Allah.
Jërëjëf ba dëgg, bëggoon naa jël relais bi, ah, bu leen ma ko mayee incha Allah, ñun tamit ñu leeral lu am solo ci côté boobu. Parce
Waaw, du leen ko may, may leen ko mu wax, day mel ni dañ koy xoolal.
Ah non, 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 bàyyi ko noonu rek, bàyyi ko noonu, bàyyi noonu rek.
Xoolal, pour maandu, may leen comme sànq ba yéen a wax, bàyyi leen ko mu wax après nga relancé.
mbir la mbir la mbir la, S'il te plaît, dama nekk bureau nii moo tax foofu ma intervenir.
Ok.
Voilà, mooy loolu quoi. Donc
Kon boo paree ngeen may ko mu wax, dégg nga.
Ousmane, jàpp si rek, jàpp si rek, bul insister.
Ma ni boo paree laa, boo paree, boo paree.
Y a pas de souci, y a pas de souci. Donc li ma comprendre ci wax ji mooy Habiballah dañoo fi joxe ay leçon de morale, voilà, di naqarlu xëy na li nga xam te dañoo taf benn sëriñam di Maam Góor Njaay, ñu daan koy kuraa, te moom mi ngi doxantu ci ay live yoo xam te ñuy kuraa sëriñu jàmbur, kenn mus ko gis mu intervenir. Démb ci mujj, démb live bii ma taf, gis naa commentaire am ci suuf, dama ko capture sax téye ko, dama ko capture téye ko. Habiballah mooy ñii nii li maanaam affiche bu ñu def nii mooy borom live affiche bi mu def nii, Habiballah daf ko apprécier. Loolu ma nga ma capturer denc sama téléphone. Moom ak moom bind na commentaire, xam naa lu mu fa bind, dañu affiche bi baax na parce que c'est très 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 illustratif, ndax li nga xam te ne moom mooy tasawuf, mooy maanaam seytaane mooy seen kilifa. Mu d'accord ci loolu. Ñu ni ko kaay yegg ci live, mu ni mënuma wax. Kon donc sosalu ma ko, mi ngi nii toog di ma dégg. Donc yéen ñi nekk suuf wala ñi nga xam te dëgg moo leen ñor, naka nga mënee toog naan da ngay naqarlu benn paa boo xam te ne dafa takfiir ay jullit, ñu kuraa ko? Déjà naafeq la, déjà du jullit, des fois jëful jëfi jullit, déjà paa bi ci boppam mu def ñaaw na lool, saaga gën ko salte, mu toog di naqarlu lool, alors que moom Habiballah mi ngi d'accord ci seytaane moom mooy kilifay sufiyanke yi. Habiballah d'accord ci loolu, Habiballah d'accord ci loolu que seytaane moom mooy kilifay sufiyanke yi. Gis ngeen sëriñ si nii yëpp, sëriñ si gis ngeen nekkee suuf, seytaane toog ca kaw ak ay safaraam ak yu xonkom yu ñuul. Habiballah d'accord ca loolu, nee na moom moo nekk sunna. Habiballah avec sa sale comportement, moom mu moo nekk sunna. Avec ça Habiballah nee na moom mooy joxe leçon de morale, te leçon de morale loolu daa am loo xam ne fa la war a njëkkee, muy si moom ay mën xajam, moom mën xajam bi nga xamante ni ay ñombe, ay wax yu bon yu salte moo ko lal, nga xam te ni jikko ju rafet das tase wut ci moom. Njëkkee ko ci Habiballah ak ay mbokkam, njëkkee ko ci moom ak ay mbokkam, parce que bu leen fàtte ne Habiballah dafa am stratégie bu muy doxee. Alhamdulilah, ñun dañ ko naan bu yàgg, bàyyi ko ci biir. Am na yu ñuy génne yenn saa yi di ko bërëxal, di ko cawaxal, muy dégg. Moom xam na day enregistré samay wax, dama koy mosal rek, moom moo xam ni comprendre nañ ay jeux bu baax a baax. Du man kese, ak ñeneen ñu nekk ci suuf, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi topp live yi. Mon frère, fais attention, fii doo fi neexale, fii ak slogan mi ngi fi par exemple, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñu ngi say tànk tamit. Tu as intérêt à faire attention. Du ay menaces de, du ay menaces. Dama lay maanaam entre intellectuel laay wax yow. Non, pareeguma, da ngay encaisser.
Non, defal
Damay wax. Waaw, déglu rek, déglu rek, déglu rek.
Slogan, slogan.
Non, déglu rek, déglu rek, déglu rek, déglu. Non, non, non.
Man li ma nekkee ci liggéey noonu laa nekk.
Nangul ma Nangul ma la ko, nangul ma la ko, nangul ma la ko, nangul mayu ma la ko. Tu écoutes, mon frère, écoute. Habiballah, déglul. Li gën a bon ci àdduna, waa déglu rek, li gën a bon ci àdduna mooy boo ñëwee image bi ngay wane ci kaw nekkul ni image boobu moom nga yor ci suuf. Li ma la xam, yow xam nga ko bu baax a baax. Li ngay wane ci kaw live yi, li ngay wax ak yow li ngay def suuf bokkut. Li may wax yàlla moo xam.
Yaquluuna bi Alsinatihim ma laysa fi qulubihim.
Non, c'est très grave ce gars-là. Habiballah.
Il est très dangereux, ce monsieur.
Il est hyper dangereux, ce gars. Très dangereux.
Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim.
Très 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 intelligent. Il est très intelligent.
Mais sama problème mooy aussi il faut ngeen may ma wax.
Non, déglu rek. Non, yow pareegul ak yow Habiballah, déglul, da ngaa ñëw sunu live nga fekk fi ay bal.
Non, defal ndànk.
Waaw, déglu rek.
Voilà, bu daaneelee dina la may nga wax, tëjal sa micro
Non, Habiballah, noppi. Fii nii bu noppi di am.
Non, mais damay liggéey Damay liggéey, il faut que ngeen modéré ko aussi.
Non. Habiballah, déglu. Non, non, c'est le moment de dire la vérité. Duñu wax lépp nag, waaye dinañu am yuñ cabaxal. Borom live ñi nekk ci live ñi ngi déglu te xam nañ li may wax bu baax. Li ma ci gën a neex ci man, li may exprimer wu mooy yow yaa ma gën a comprendre, alhamdulillah. Te xam nga ni man duma la saaga, xam nga ni duma la xas, waaye dëgg gi nekk li nekk ci mbir bi moom laa nekk di leeral. Léegi nit ñi xam nañ ni maanaam hypocrisie weesuwut.
Yow nga d'accord ne seytaane mooy sunu kilifa ñun, nga d'accord ne ki seytaane mooy sunu kilifa ñun, ba pare nga toog di dénoncer koo xamante ni daa takfir ay jullit, nga ne da ngaa naqarlu lool. Ba ci courant bi, maanaam mbirum courant bi, ñoom bayloo dañ koy def, Serigne Touba nit la doo koy def, et cetera, et cetera, et cetera. Yéen ñëpp da ngeen koy def, booy xamadi yëpp dañ koy def. Nekkoo leen ci sunna, mosoo leen nekk ci sunna, suñ sunna sax xencu woo leen ko. Ce qui est dommage mooy sunna xencu woo leen ko. Waaye duma yem foofu. Bala ngaa toog fii naa da ñuy leçon de morale, est-ce que doo njëkkee ci Albani? Albani mi wax ni maanaam nàmp cus dagan na, est-ce que doo njëkkee ci moom? Ma continuer. Bu dee da ngay nasixa, est-ce que doo dem ci Omar Sall mi wax ni moom feebar yëpp lay faj? Est-ce que doo dem ci moom nga njëkkee ko leçon de morale? Omar Sall mi fi toogaat wax ni maanaam moom dafay tukki di dem ci dëkk yu dul jeex, ba pare du fay, moo xam mu dugg avion, moo xam mu dugg train, moo xam maanaam mu jël oto. Est-ce que doo njëkkee ci kooku nga defaroo ko leçon de morale?
Isogan, comme dafa nekk ci bérébu liggéeykaayam te damay bañ mu fat, nañ ko may mu naan ndox wax ngir Yàlla, maa la ko ñaan, bàyyi ko. Léegi Habibala, li nga fi jot a wax ak ñu lay déglu léegi.
Xalaat.
D'accord. Léegi d'abord damay wax ni yow baatu dëgg yàgg ngay répété naan man maa saaga Cheikh Ibra Fall. Te loolu ba may tontu, maa ngi tontu.
Da nga bind Saaga de, da nga bind Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall nga woowee Ibra Kànje.
Xam nga yow yaa wax ni moom laa ci jublu te man jublu ma ci moom. Man dama ni la, dama ni xooluñu si Ali Cheikh. Ali Cheikh moom mooy mufti wu Arabie Saoudite. Xooluma si, xooluñu si Ibra Kandji. Man kenn laay tudd turam.
Léegi xaar, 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 xaar. Léegi waxal askan wi lu war, maanaam vidéo boobu ñu dugaloon, lan moo waral nga ne xooluñ ci Ali Cheikh, ñuy xool ci Ibra kii? Aci bisimilah, ñu lay dégg.
Kaay ma wax la, man kenn kenn laay tudd turam naan Ibra di ci teg leneen, naan ko Ibra Maafe, ay naan ko ay Ibra Tufe, muy Ibra Faati. Moom rek laay ñëw sama digganteeg moom. Su ma waxee turam keroog sax dama ni ko Ibra Maafe bulet, mu ni ma màggat gi leen joxe neel Ibra Tufe kañ xanaa. Man ko waa léegi kon Ibra Tufe. Mais yow da ngaa comprendre léegi. De toute façon yow yaa jàpp ni man Cheikh Ibra Fall laay waxal, mais wallahi lazim waxuma ak moom, mais loolu amul problème. Ñaareel bi mooy.
Xaaral, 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 du ma la bàyyi nga jàll. Xaaral, xaaral. Vidéo la ñu teg ay Baay Faal, capitaine Dajji dugal ko, xaw ma kan moo ko dugal, nga commentaire ni nga ne ñii topp ñu xaw ma Ibra Ali, ñii Ibra Kànja nañuy topp. Wax day leer.
Non, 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 tafal, tafal commentaire bi, wallahi azim, tafal commentaire bi.
De xaaral, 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 xaaral. Nga ne yow nga ne wax ji jubluwoo ci Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Déedéet, déedéet.
Tafal wax ji, Tafal wax ji.
Damaa bëgg mu leer ba pare. Da nga ne wax ji jubluwoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall, kan nga ci jublu? Nga ne Ibra Faati.
Dama ni la.
Ibra Faati mi ngi woowee Ibra italien.
Ibra Tailleur, waaw. Ma ni soo ma gisee man ma ni Ibra nangam.
Waaw.
Ibra Faati nii, Ibra Faati laay sànni xeer, waaye yow yaa jël wax ji yóbbu ko feneen naan ay Mame Cheikh Ibrahima Fall laay waxal. Yow yaa interprété sax.
May la ma une minute, ma tëj sama micro, ma xoolal ma taf.
Tafal.
Baat dëggee noppalal sa bopp. Sëñ Abdoulaye, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu nekk ci live. Yow Habibala, yow panelu Sofiyanke yi waroon nga am ngoru sax bañ fi tegati sa tànk.
Të të subhanallah.
Yow bi fi mujj, subhanallah, yow. Waaw kay, yow bi fi mujj koo fi fenal ku dul Cheikh Tidiane? Yow ba ngay mujj si panel yi da nga dem doon débattre ak xaadimul xuraan mi fi wàcc léegi, nga ni pas-pasu Tiijaan yi pas-pasu nasaraan si moo ko gën. Sëñ Abdoulaye, ab moom mii lii la fi mujj wax daw keroog maa ko fekk live day daw, moo tax ma yor subhanallah, xam na ni baatu dëgg day indi lim ko wax. Gis nga ma fekk live sëñ Aliou Amar, mu dem fa naan leen Baye Niass dafa saxal ñetti tawxiit te du dëgg. Maa woowi ji maa Isaa téléphone, ma ni ko Habiballah ma nga ca live sëñ Aliou Amar di fenal Baye Niass. Maa Isaa ñëw, Habiballah daw. Yow Habiballah, yow yii ngay ñëw fii naan danga naan ay bul croix kii croix wal kay, yow naa fiq nga. Yow live fu baylo ngay yéeg, baylo day croix.
Live waxaa bis yow Alpha Ba sax fan yee paase taf na sunu sëriñ si. Yow Habibala nga yéeg fa di ñu fenal naan waaw man boo gisee lu tax dematuma seen live bi, dama fay dem ñu may saaga. Yaa mën a fen, ñun dan la mos a saaga. Yow yaa fi ñëw fenal see sëriñ Mbay Gay Sylla. Bi nga fenalee sëñ Mbay Gay Sylla ni sëñ Mbay Gay Sylla nee na waaw sëñ Touba waaw wax si affaire yi naan di jaxase sëñ Mbay Gay Sylla ak murid yi. Bin la waxee ni la yow sàngam ak sàngam noo def, danga daw ñaar li nga def ñëw naan léegi nan waxtaan si waaw bind sëñ kii bind laa.
Jël ma may ma.
Ñëwal.
Sëñ Ablaye, sëñ Ablaye, yow ma grand écran yow ma grand écran.
Fenkatu xaraam bi nga doon.
Jël ma may ma rek. Léegi sëñ Ablaye, doo ma dimbali nga pousse plainte contre Bayla bi di puusal ma ko. Asalaamaaleykum. Léegi liir leen. Mu ne bu famille al Cheikh waxee ak lu famille Ibra Kànja ñoo ci yam, lépp lañuy natt ci alxuraan ak sunna. Léegi fii ana léegi waxu Ibra Faati, ana Ibra Faati fii, ana Ibra Faati, ana Ibra Faati fii? Xool leen li ñu bind ci kaw alxuraan bi, li ñu bind ci kaw fii, ana lan Ibra Faati la lii?
Gisuñu fi Ibra Faati, moom Habibala lañ fi gis. Mu ni lu famille Ali Cheikh wax ak lu famille Ibra Kandji ñoo si yem.
Xool leen lii.
Kii Fenkat la, nii lay def, day victimiser wu bu ñëwee fen fen yu rëy.
Gis ngeen. Voilà, gis nga kii. Li ko gën a xamal la moo tax tey ma wax leen lan moo taxoon mu raat ci TikTok bi.
Waaw, mooy fen yi mu fenal Cheikh Tidiane.
Fen yi mu fen ak lu ñu ko wooyee ak lu ñu koy wooyee Zarko, loolu ko gën a naqare ci àddunaam. Zarko, bopp Zarko la yor. Balla Diop, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, ay sa ndékki du neex. Ñun lu ñuy wax duñu sosal kenn, lu ñuy wax preuve nañuy teg. Ñun duñu sosal kenn ku Yàlla sàkk. Xam naa ne yow sa bopp bi metti moom paracétamol, maanaam benn paracétamol du ko faj. Yow tablette ngay naan ndax bopp Zarko bii nga yor. Yow paa bu toll ni yow nga nekk fii defe naan Ibra Faati laa ci jublu. Ay léegi léegi wala Ibra Faati moom lu ci du lu ci Ibra Kandji di ut ak Cheikh Ali ci paa bu toll ni yow ñu lay ndekkee suba teel di la pinton nii. Lii lan moo ko jar ci àdduna? Lii mooy waxaa bis fen rek nañ mën. Paa bi ngeen def ak bëtam bu patt bii mel ni bulul tergalees, xam naa moo buxal xol bi suba teel ak paa bi vaar yi ko gars yi di vaar ak li Mor Kébé wax. Ñu ne gars yi kat dax mi ngi daanu te ñun fii nañu amee suñu toccamukaay nañ changé. Lii moo ko waral, ñu duñ leen sosal de. Te yéen da ngeen di nekk di fen rek te doo leen teg mukk preuve. Ñun ñooy ay monsieur preuve ñun. Léegi lii nga yaa ne mi ngi nii bu famille al Cheikh wax ak lu famille Ibra Faati. Yow Ibra Faati daa yor jabar.
Wax dëgg ak Ibra Faati daa amul famille sax, amul tarixa, Yorul dara.
Daa yor doom. Waaw. Lii lu ko jar ci àdduna, lu jar lii ñu leen nekkee suba teel gi ay bii gàcce. Ibra, yow ba yow dégg naa parcelle nga dëkk.
Eh.
Yow
Baat dëgg kii gàcce du ko rey de. Xoola baat dëgg.
Maa mère bi ah yow seulement loolu tam war nañ ko seet moom parcelle la dëkk.
Yow kii Gàcce du ko rey. Yow laaj Xaadimu xuraat bii fi wàcc la doon débattre, laajal slogan, laaj ko rek mu ni mu dem audio De mu dem audio yi.
Parcelle Waa léegi déglu ma rek. Maa ngi leen di wax lu doy waar. Dégg naa moom parcelle la dëkk te fan yii parcelle am na lu fa xew. Maire boobu di wax dañoo daw day kaw terrassam bi di ko sànni. Maadu moom mii, Maadu Zarko mii, loolu tam war nañ koo xool de.
Borom puu bi.
Borom puub yi, Maadu kii ah baax na, maa ngi teg sama micro.
Eh yow slogan bi muy fenal Cheikhu Tidiane xanaa nekkoo fi bi muy wax pas-pasu Tidiane yi, pas-pasu nasaraan si sax moo ko gën. Xanaa yow boobu nekkoo fi slogan. Moom bi mu ñëwee nag, moom fi mu dal moo baaxul, dafa collaborer ak Baylo te Baylo kàkkatar la, vertul zone rouge chaque jour ak ni muy mel. Léegi bi yow foofoo tax fi nga dal baaxul. Yow boo ñëwoon sax daa di mel na nga meloon di dem ci Xaadim Njaay ngeen di débattre ak yooyu noonu, yow sax di nga tane.
Mais yow ba nga commencé fenal sunu sëriñ si, yow boobu nga yàqule, xam ne dootoo baaxle. Yow fii nga ñëw dem ca live Pa Alioune Amar ba naan leen Baye Niass dafa gëm ñetti tawxit, te Baye Niass da doon expliquer. Sëñ Aliou Amar leeral na ko ba mu leer nañ. Nga ñëw fii fenal sëñ Mbaye Guèye Sylla, yaa ngi dégg, ñu laaj la ngay changer discours naan sëñ Mbaye Guèye Sylla moo ko wax, di dof dof lu naan fàtte naa tur beeg fàtte naa sant bi. Baal fen, mag nga, mag du fen.
Ma ne xam nga ne Habib la sànq da doon na day wax. Léegi ma gisoon ay waxaa bis doon ko may fëre borom fële, ana ngeen? Xanaa léegi bañ tafee day ruus ngeen dem leen nanguwaat seen i fërëf ci daykat la, puubkat la. Ay magum jëmb taxaw toll à leur âge di fen fen ñu flagrant délit yii. Man de bés buñ ma vaaroon benn yoon ci TikTok, ma bàyyi TikTok, dama koy désinstallé. Lii ñaaw na trop ci paa yu toll nii. Yéen chaque jour ñu leen di vaar.
Kii kay vaaru leen ko, da ngeen ko taaj, da ngeen ko taaj.
Mu naan Ibra Faat. Ibra Faat laa
Léegi baal leen ma ma sànni ci tuuti kàddu rek. Joli maman, yéen ay fen, jàpp naa ni waratoo leen nekk di am lu leen metti ak di victimiser wu. Wahabis ak fen, c'est une longue histoire. Commencé leen ko ci bopp bi. Seen kilifa gi nekk fii, docteur Lo, moo dàqa fen ci lu Yàlla bind, moo dàqa fen ci lu Yàlla bind. J'en veux pour preuve, ku toll ni moom ñëw nettali ko rek, mën a fen ak yàkkamti fen tax mu dem ba lieu bu sacré lu toll ni juma, amul lu muy def lu dul yàkkamtee fen ak li mu mën a wax ci lislaam ni mu yaatoo. Kilifa gu toll noonu ak bëtam yi ngand yooyu comme bëtu looy, muy taxaw mel ni kanamu dànginam googu muy taxaw ci. Non, damay toog may am docteur Lo, mais est-ce que moom, est-ce que ça va? Yow ñu wax la vérifier woo sax nga dem taxaw di xutba. Mais lii kilifa gu toll ni moom, kon xam ngeen yéen a ko jàppe kilifa, yéen doomeeraam wax bis, mais kii du kilifa. Dem taxaw ci minbar naan da am ku saaga Yàlla, am ku mer fayu ñi jàpp, mais c'est pas possible. Xoolal fen yi mu tabax ci juma. Kii ragal na Yàlla. Bu leen gis nga affaire histoire fen ak wax bi, c'est une longue histoire, dafa yàgg. Jël.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.